Nuyoo tey ziar, di jiital nuyoo yi ak ziar yi ci kilifa barab bii, di kilifa yoon wi yëpp, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu boroom gën koo yàggal te wéral ko lool ci barke sëriñ bi, te may ko mu yeggale ay naalam yi mu naalal sëriñ bi yëpp ci dëkk bi ak ci réew mi ak ci diina ji. Bu loolu wéyee, comme ni ñu ko baaxoo di amale ci nosek daayira Muqaddamatul Xidma bu am solo bii di taxawal jataay yi dundal weeru koor fii ci jumaa ji, ñu dellusiwaat tey ci jataay yooyu, indiwaat beneen tomb boo xam ni mi ngi ko duppee al muamalat al maliya ma yajuuzu minha wa ma la yajuuz, mooy jëflante ci wàllu alal, li ci dagan ak lu ci daganul. Muy itam bu amaam solo boo xam ni waxtu yëpp lañ ko war di waxtaane, waaye mel na ne ji ñu toll moo ci raw. Ki ñu koy defal itam di mbokk mu ñu xam ci jataay bii, jataay bi xam ko lool, moom itam mu xam jataay bi lool. Yaakaar naa du jar xamle Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, du jar xamle, xanaa dañuy ñaan suñu boroom baril ay kemam te barkeel seen xam-xam ba lépp li nga xam ne itam yéene nañ koo liggéeyal sëriñ bi, suñu boroom may leen gudd fan bañ mën koo defal, bañ mën koo def ni ñu ko bëggee ci toolub xam-xam bi nga xam ne ci lañ nekk di liggéey. Suñu boroom guddal seen fan ba liñ ci nam ma liggéeyal sëriñ bi lépp ñu defe ko niñ ko bëggee. Kon tomb bi mbokk yi, tomb la bopp mel na ni ñépp ko war a yittewoo, ndax jamono lañ toll joo xam ni mel na ni ñépp koo seen rek faw munta ñàkk jëflante ci wàllu alal moom, ak moo xam ku koy jëflante, ku koy def muy ab liggéeyam la, moo xam ku ko liggéeyewut, waaye jëflante ci alal daa mel ni kenn mucc ci, kenn mënu cee mucc. Ndagam noonu la demee nag, jullit bi moom warugar la ci moom lépp lu muy def mu xam li ci dagan, li ci daganut, mu xam itam fu ko ci sariya yamloo ak fu mu ko ci boyal. Kon waxtaane tomb boobu lu am solo la, loo xam ne xëy na suñu Cheikh naa bu ci ñëwee ci solo waxtaan wi dana gën a leer insha allah. Waxtaan wi tam mbokk yi day séddalikoo ñetti tomb rek. Tomb bu njëkk bi mooy fàttali it solo soo xam ne tomb bii ñuy waxtaane amee na ko solo, muy li dagan ak li daganut ci jëflante ci wàllu alal. Ñaareelu tomb bi nag mooy ñëw ci li dagan ci jëflante ci wàllu alal. Ñetteel bi tam comme ni ngeen ko xamee ci thème bi mooy li ci daganul lu mu doon. Def naa loolu bu leeree rek thème bi leer insha allah, li dagan ci jëflante ci wàllu alal ak li ci daganul, ba bépp jullit boo xam ne jógati na ngir jublu jëm ci te mu ne ci ñàkk jëm muy jëflante ci wàllu alal, ñu mën a xam liñ ci sañ ak liñ ci sañut. Loolu rek mooy gàttal bi. Kon xam naa ni ki nga xam ne mooy def waxtaan wi mate na ko, te itam jortu nañu ne li ñu ci yéene woon lépp danañ ko ci am ba am ci lu kawe njort. Moo tax du jar guddal ci introduction bi, dañuy daal di bàyyi rek suñu Seexuna insha allah mu ñëwal ñu ci thème boobu. Jërëjëf suñu Seexuna, tafadal mashkura.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ak képp kuy ànd ak noonu ci jotaay bi ak fu man di nekk. Xam naa nag bu ma njëkk xamoon ne sëñ Suhaybu bu day da ciy bokk, kon dañuy weccee. Foog naa ne toog fii di wax lu jëm ci lii moom moo ci gënoon a yey, waaye foog moon ne danañ ci bokk nekk, waaye kon moom dañuy weccee. Kon waxtaan wi mi ngi jëm ci lim wax rek, te mooy jëflante Yu aju ci alal yi ci dagan ak yi ci daganut. Xëy na buñ ci àggee dañ naan dañ ciy tudd yenn, lu ci nekk dañ ciy tudd yenn, waaye buñ tuddee yenn danañ mën a xamaale xëy na ñi dul tudd. Ni ko sëñ Souhaïbou bu waxee léegi, jëflante ci wàllu alal day lu kenn dul mucc, kenn du ci mucc, ñëpp a koy def, ñëpp a koy def. Lu ñëpp di def nag waxtaane ko lu am solo la. Ñëpp a koy def ndax ku ne benn mu am alal jum yore bëgg ci jeneen, wala mu am alal bëgg koo yaxanal, bëgg koo yaxanal ba mu yokk, wala mu am alal bëgg boole keneen, bëgg boole keneen ko am alal, wala mu am alal te mënu caa liggéey mu bëgg ànd ak keneen ku ci liggéey. Yooyu yëpp day wane ne kon nit ki fu mu toll rek mënta ñàkk a jëflante boo xam ne ci alal lay aju. Te jëflante bii mooy yoon yëpp solo wu nit ñi di mën a amee am. Nit ki lu mu amut ngir mu am ko, jëflante bu aju ci alal mooy jëflante bi ko gën a mën a may. Ni ma ko waxee léegi, nit mën naa am lenn bëgg leneen, mu weccee joxe lim am jël lam bëgg, te loolu jëflante bu alal kon mooy li gën a mën a may nit ki, mooy mu moom dara, mu am dara. Leneen luy wone solos waxtaane tomb bi itam moo di ne lislaam dafa tëral ay tëral yi yuy àtte jëflante yi aju ci alal, wutal ko ay nattuwaay yoo xam ne ci lañuy xamee lu dagan ak lu daganut, wala lu ci dagan ak lu ci daganut. Ginnaaw lislaam nag teg na nattuwaay yooyu, kon waxtaane lu jëm ci loolu dana doon lu am solo luy tax nit ñi mën a xam luñ ciy sañ ak luñ ci dul sañ. Waaye nu xamaale it ne lislaam ci lépp, ci wàll yëpp, wàll gi ak wàll yi ci des yëpp, wàll gu ne rek la ca dagan doy na sëkk, la ca dagan doy na sëkk. Mooy wàll gu ne nit lam cay aajowoo, lam cay soxla, lam cay bëgg a am, daganal nañ, lislaam daganal na lu ko mën a may. Am na yeneen yi mën a jaar yum tere, waaye yam tere bu ko fa bàyyee itam yiñ maye mën naa maye liñ bëgg lépp, mënees na caa amee liñ bëgg lépp. Loolu ci wàll gi ak wàll yi ci des yëpp, yi nu junj yëpp, lislaam maye na yooyu, mën na koo sottal. Boo amee dara bëgg am leneen, boo amee alal bëgg boole keneen, boo amee alal bëgg koo àndal mu liggéey ci, yooyu yëpp lislaam daganal na yu ko mën a maye. Ndax lépp lu nit ki di aajowoo rek te mu aajo dëgg-dëgg, li dagan mën na ko caa amee. Loolu lépp nag day wane ne kon waxtaane lu mel nii lu am solo la, luñ aajowoo la, ndax mooy tax ñu xam jëflante yi luñ ci sañ ak lu nu ci sañ ak lu nu ci dul sañ. Bu ko defee nag jëflante yi dafa am lu koy lal. Jëflante ci wàllu alal ci lislaam dafa am yu ko lal, ay tënk yu ko lal. Tënk yooyu bokk na ci ñuy wax ne jëflante yi li ciy cosaan mooy dagan, dagan moo ci cosaan.
Jëflante yi nit ñi jëflante seen biir, li ciy cosaan mooy dagan. Lu ci araam rek mooy luñ araamal, mooy lu yonent bi araamal daal, alquran araamal ko wala sunna araamal ko. Kon bépp jëflante boo xam ne sunna araamalu ko, alquran araamalu ko rek, bu dagan la, ndax loolu mooy cosaan ci jëflante yi. Dañuy faral di wax ne jëflante yi li ciy cosaan mooy dagan, li soppi loolu mooy alquran ñëw wala sunna. Ñuy wax nag naan li ñuy tudde ay jaamu Yàlla moom, li ciy cosaan mooy bañ a def ba alquran ñëw digle wala sunna ñëw digle. Bu dee jëflante yi nag, sañ a def mooy cosaan li ba alquran ñëw tere wala sunna ñëw tere. Loolu ab tënk la ci tënk yi aju ci jëflante ci wàllu alal. Beneen tënk yi moo dina jëflante yi dañuy lalu ci njariñul nit ñi, njariñul nit ñi. Jëflante bu nekk rek daa war a doon buy jural nit ñi njariñ, daa war a doon buy jural nit ñi njariñ. Buy jural nit ñi njariñ rek mën a doon bu dagan buñ nangu, waaye bu dul jur njariñ, buy jur lor, du doon bu dagan, du doon buñ nangu. Beneen takk itam wala tënk mooy jëflante yi li ñuy wax noggutu waru cee am. Noggutu mooy rek xam ne nit ki am na aajo ju munta ñàkk ba tax nga teg ko lu jaaduwut, mu nangu ko ngir ñàkk pexe. Kon nangu gi du coobareem, waaye dafa amul pexe moo tax. Kon teg nit ki lu jaaduwut comme ñàkk pexe, am ñàkk pexe tax mu ànd caag yow, loolu mooy noggut. Noggut googu nag wërta am ci jëflante yi. Bu ci amee rek du nekkati bu dagan, du nekkati buñ maye. Am na it luñ mën a wax ba tey ci jëflante yi, ay tënk ba léegi, mooy jëflante ci wàllu alal, ñi ko seq ku ci ne lam cay duggee day doon lum moom, day doon lum moom wala lum am ndigalul ka ko moom, mooy da koy moom moom wala mu am ndigalul ka ko moom, mu am ndigalul mu def ca lam ci bëgg a def ci wàllu jëflante. Ba tey jëflante bi itam li ñuy tuddee lënt waru caa am, mooy daa war a leer. Wàll yi ko seq, wàll bu ne lam cay duggee daa war a doon lu leer, loo xam ne kam ko seqal day xam lu mu doon dëgg-dëgg, waaye lënt waru caa am. Bu ca lënt ju fés amee rek wala lënt ju mag bu ca amee moom du doon lu ñuy maye, du doon lu ñuy daganal. Li ñu mujj a tudd ci tënk yi rek mooy ne jëflante yi itam nag daa war a fekk ñi ko seq di ko def ci seen coobare, ñoom ñëpp ku ci nekk lim def da caa ànd, da koo def ci coobareem, waaye du lool dañ ko caa ga, dañ ko caa ga, dañ ko def loo sañ bañ, waaye da koo def ci coobareem, ci ak tànnam, da caa ànd. Yooyu ay tënk la ñuy jiital rek, dana junjaale yi nga xam ne yu ñuy maye lay doon ak yi nga xam ne duñ ko maye. Nu tudd nag yenn ci jëflante yiñ maye, yenn ci yiñ maye. Waxoon nañ léegi nit mën naa am alal te aajowoo boole keneen, te aajowoo boole ak keneen lim am, mu boole ko ak lu keneen am wala lu ñeneen am. Loolu jëflante la, jëflante bu ñu mayee la, bu dagan la, bu ñu nangu la. Te mu am ay xeet nag.
Mooy jël naa ci sama alal, keneen jël ci alalam, keneen jël ci alalam, ñu bëgg a ànd daal, ku nekk jël na ci alalam, ñu dajale ko ngir man caa def luy tax mu yokk. Buñ ca defee luy tax mu yokk, bu yokkee ñoom ñëpp kenn ku nekk am ca wàll la ca yokk, ñu am ca wàll. Waaye bu Yàlla dogaloon it leneen am ci itam, kenn ku nekk gàddu ca dara. Mooy bu fekkoon ne nduxum am na ca ba sikk am ca it, kenn ku ne gàddu ci dara. Loolu kon jëflante la buñ nangu, te mooy boole ay alal ngir def luy tax mu yokk. Bu yokkoo, ñi ko bokkoon ku nekk am ci njariñ lu tolloog lam dugaloon. Ki dugaloon 2 million, ki dugal 3 million, la cay juddoo, ki dugal 3 million lam cay am mooy ëpp ku dugal 2 million lam cay am. Ku ci nekk it la muy am day méngoo ak lam dugaloon, lam joxe woon. Kon am nay anam yu bari. Anam gu njëkk gi mooy boo xam ne moom alal rek la ñuy génne ñoom ñaar, ku nekk day génne alal ñoom ñaar, wala ñoom bu ëppee ñaar itam. Waaye liggéey bi moom duñ ko bokk, duñ bokk di ci liggéey, waaye kenn ku ne dina génne alal ñu dajale ko, benn kenn ci ñoom rek liggéey ci, wala keneen ku ci bokkut ñu jox ko keneen ku ci bokkut mu leen liggéeyee. Kon daal mooy danañ bokk moom joxe alal ji, waaye duñ bokk liggéey bi nag, duñ bokk liggéey bi. Benn kenn ci ñoom rek féetewoo ko, wala ku ci bokkut sax féetewoo ko. Loolu aw doxalin la ci boole alal, doxalin woo xam ne wuñ nangu la. Am na boo xam ne it ni ñuy boolee seen alal noonu la ñuy seqe liggéey bi itam, noonu la ñuy seqe liggéey bi. Te li ñuy joxe ci alal day tolloo, li ñuy def ci liggéey bi itam day yem. Nga xam ñoo tolloo luñ joxe, ñoo tolloo lu ñuy def itam ci liggéey bi. Loolu itam am na muy jëflante buñ maye moom it ci wàllu boole. Am na boo xam ne it ku nekk day joxe alal teñ bokk liggéey bi itam, waaye mën nañoo bañ a tolloole, mën nañoo bañ a tolloo liñ joxe ci alal, mën nañoo bañ a bokk lu ñuy liggéey itam. Liggéey bi lañ cay def mën naa bañ a bokk it, waaye teewut loolu lépp it luñ nangu la, luñ maye. Bokk na ci ànd goo xam ne moom kii dafa am alal, keneen moom mën a liggéey, keneen mën a liggéey. Ki am alal jox ki mën a liggéey, muy liggéey ci alal ji. Ñu déggoo nag ci ne bu fekkee alal ji yokku na, lu jox bénéfice am na, ñu déggoo nu ñuy bokkee ba bénéfice boobee, nuñ koy bokkee. Ñu déggoo ci ne bu bénéfice amee ci misaal, dañ koy xaaj ci digg bi, ku nekk jël genn wàll, wala dañ koy xaaj ñetti xaaj, man mi moomoon alal ji ma jël benn xaaj, yow mi doon liggéey nga jël ñaari xaaj, wala ma jël ñaar nga jël benn. Nuñ ca déggooyee rek mooy ki moom alal ji daal ak kiy liggéey dañuy déggoo ci bénéfice ba, dañuy déggoo ci nuñ koy bokke. Loolu tam luñ maye la, te bunt bu ama am solo la bu mën a yokk alal, ndax du ne nit ñëpp ñoo mën liggéeyal seen bopp ci seen alal. Léeg-léegi def ko ci anam gi moo leen di gënal, ndax anam gi mën naa tax bu kiy liggéey gën a sawar, gën a góorgóorlu, ndax bu xamee ne li muy am mi ngi aju ci bénéfice bi, kooku dana góorgóorlu ci liggéey bi. Ndax mënoon naa jël nit fay ko rek, ne ko liggéeyal ma ci lii, fay ko rek, ñu déggoo ci lim koy fay. Kooka li jaadu mooy mu farlu ca, loolu moo jaadu. Kuy liggéey bu ne daa war a farlu ci liggéeyam.
Waaye nag bu dee liggéey boo xam ne la ngay am mi ngi aju ci yow, mën naa am sa farlu ci lay ëppee. Moo tax anam gi anam gu am solo buñ mën di sukkandiku. Ku am alal te mënu caa liggéeyal boppam, mu jox ko ku ca mën a liggéey, te nag ñu déggoo ci bénéfice bi nañ koy bokke. Anam gi itam comme ni ma waxee, mën naa doon nit ak nit. Man ma am xaalis jox ko nit ku mën a liggéey, wala ma jox ko ab kuréel lu mel ne banque. Banque yi tënku ci lislaam, ñoom danañ liggéeye noonu. Jëflante yi ñu jëflante ak nit ñi, loolu bokk na ci. Mooy yow nga am sa xaalis bëgg mu yokk, nga jox ko banque bi mu ciy liggéey. La muy liggéey nag, lu ca juddoo ci bénéfice, ngeen bokk ko ci anam bu ngeen déggoo ci njëlbeen. Ngeen déggoo ne ku nekk lu toll nangam la cay am, bu ko xaajee xaaj balay moom, wala bu ko ñaari xaajee ñetti xaaj wala ñeenti xaaj, wala luñ déggoo rek. Kon lu am solo la ci wàllu boole. Am na boole goo xam ne ci wàllu mbay lay amee. Mbay, ci mbay nit dana am suuf, mën naa am suuf te du mën a liggéey. Mën na am suuf, am tool, am jiwu, te munta liggéey liggéeyu mbay. Loolu itam bokk moo koy mën a sottal ak boole. Mooy ku mën a liggéey moom ñëw di liggéey, ñu waxtaane nu ñuy séddoo la cay jóge. Ni mu amee ci mbay la mën a amee ci leneen tam, ci liggéey yépp rek daanaka mën na caa am. Liggéey yoo xam ne daal kii am na alal, keneen mën naa liggéey, mu jox ko alal bi mu liggéey ci. Ni mu mën a doon diggante nit ak nit, noonu lay mën a doone diggante nit ak ku kuréel. Te kuréel yi ci ëpp solo fi mu ne nii nag mooy banque. Te buñ nee banque itam, banque yi koy def mooy banque yi tënku ci lislaam, te di jëflante dañ koy tënk ci li lislaam nangu. Banque yooyu dana jëflante ak nit ñi ci wàllu yi, ci wàllu bokk ak boole ak boolo boole ci anam yi. Kon yi ñu wax yépp xeetu boole la. Ku am alal bëgg mu yokk, mu boole keneen, mooy da boole alalam ak alali keneen ak jeneen alal, wala mu boole alalam akub liggéey, liggéeyu keneen wala liggéeyu ñeneen. Yooyu yëpp kon ay jëflante la yu dagan. Ci wàllu njaay itam, njaay daanaka mooy cosaan sax ci wàllu jëflante ci wàllu alal, njaay moo ci cosaan. Njaay yi itam, njaay yi cosaan yépp dagan na liñ xam, bu fekkee dugaluñ ca luñ tere. Ndax am njaay dana dagan, waaye dugal ca luñ tere tax mu duñ ko sañ. Kon bu daganee day fekk dugaluñ ca luñ tere. Yi ñu waxoon yépp itam noonu la, buñ ko dugalul luñ tere rek ci lay baaxe, waaye buñ ko ci dugalee du baax. Lu mel ne ñu boole, buñ boolee day fekk la ñuy liggéey doon lu dagan. Kenn du boole sa alal dem di ca def luñ tere, di ca yar ay mbaam xuux wala nga cay jaay sàngara wala yu mel noonu, kenn du ko def. Kon bu boole gi dagane itam lañ cay def nag bu daganut duñ ko ca sañ. Njaay mi itam noonu la, jaay ak jënd itam moom it cosaan li mooy mu dagan, waaye nag buñ ca def lu ñuy tere ci biir. Ci biir njaay yi, njaay cosaan yi xam nañ ko moom, waaye njaay yi nga xam ne xëy na mën naa dimbale nit ñi, yooyu dañuy tudd yenn rek. Bokk na ci njaay moo xam ne pay gi du doon teew ñi teew, dañ lay jaay ba noppi, pay gi nag du doon ci saasi, Dañ lay jaay ngay fay ca kanam, te fay bi itam mën nañ koo def ay dog, mooy doo ko fayandoo lépp benn yoon, waaye dañ koy def ndànk-ndànk, ne la jaay naa la ko nangam, nangam jooju nga ma war a fay nag weer wu nekk danga ma ci jox nangam ba ba muy mat, ba ba muy mat. Loolu anamu jaay la ak jënd loo xam ne ak jàppandal am na ci, ak jàppandal ci kiy jënd, waaye njariñ am na ci itam ci kiy jaay, ndax nit ñi léeg-léeg ñu soxla dara waaye mën a amandoo njëg gi mën na leen a jafe, waaye ku leen ko jaayoon dañ koy fay ndànk-ndànk danañ ko mën, fii ba nangami weer, weer wu nekk ñu fay ci nangam, loolu danañ ko man. Kon loolu dimbal la ci nit ñi am aajo te léeg-léeg duñ mën a amandoo njëg gi ñu mën a jëndee liñ soxla. Waaye kii jaay itam njariñam la, ndax moom it day tax ba ay client gën a yaatu. Bu fekkoon ne ku am ku mën a fay ci saasi rek lay jaay, kon ñi ñuy jaay danañ gën a néew. Bu dee nag ku mën a fay ci saasi dana ko jaay, waaye ku mënta fay ci saasi itam dana ko jaay, kon ay client dañuy gën a bari, day gën a mën a am ay client. Kon loolu kon njariñ la ci ñaar ñëpp, ndimbal la ci ci aajowoo bëgg lum jënd te munta amandoo njëg gi, waaye njariñ la ci kiy jaayee noonu itam, ndax dana tax ba ay client gën a bari. Am na meneen njaay moo xam ne foofu lay dugg wala am jënd, am na ci li dagan la ñuy wax fii, te mooy ku soxla xaalis, xaalis la soxla, waaye amut ku ko mën a lebal xaalis, amut ku ko mën a lebal xaalis, waaye nag am na ku ko mën a jaay am njaay moo xam ne du ko ko fay léegi. Am na ku ko mën a jaay dara te ne ko danga ma koy fay ci kanam weer wu ne nangam, lu mel ne njaay mi ñu waxoon léegi rek. Am na ku ko mën a jaay njaay mu mel noonu te moom xaalis la soxla, mu dem jënd am njaay ci anam googu, ci misaal jënde ko 300 000 yoo xam da koy fay weer wu nekk nangam ba ba muy mat, waaye bu matee daal 300 000 lay doon. Mu jënd loola ba noppi ñoom moom nag jaayaat ko moom, jaay ko keneen, keneen ku dul ki ko jaayoon, jaay ko keneen ci lu yées ci 250 000 wala 275 000 ci misaal, ndax xaalis la soxla moom, soxla wut marchandise mi mu jënd, xaalis la soxla, waaye daa mënut a am xaalis. Mu ne kon na jënd dara jaayaat ko. Bi mu koy jënd nag ak jàppandal am na ko ci, ndax dañ ne ko da nga koy fay ndànk-ndànk fii ak nangami weer. Bi mu koy jaayaat, jaay ne ko lu yées da nga ko jënde woon, ndax loolu rek mën a nekk. Ñi moom boo xasee jënd dara di ko jaayaat rek mënut a ñàkk mu yées la nga ko jënde woon, waaye moom xaalis la soxla woon, lim jënde lim jaayee yées na lim jënde, waaye baax na ci moom, ndax bu defutoon nii du mën a am xaalis boobu, xaalis bi mu soxla du ko mën a am. Waaye bu jëndee nag 300 000 man cee perte xëy na 10 000 wala yooyu, bu fekkee perte lañ koy tuddee, mooy jaayee ko lu yées loola ci anam googu, lu dagan la te ndimbalam la itam, ndax bu bunt boobu amutoon mën naa am aajoom jooju du yomb a faj, ndax soxlawut njaay mi, xaalis la soxla, waaye nag jaar ci noonu mooy tax mën koo am. Waaye nag fi ñu koy nangoo mooy bi ñu wax nii, mooy ki ko jaay du moom lay jaayaat moom, keneen la koy jaayaat, koo xam ne sequt ak ki ko jaayoon dara, daa dem jënd ba lee mat mu dem feneen jaayaat fa, kon dafa jënd ba noppi dem jaayaat. Loolu xeetu njaay la moo xam ne mooy nangu nañ ko, te dana doon Jàppandal ak ndimbal ci nit ñi léeg-léeg. Am na it location. Location mooy luye dara. Location ak njaay, attem njaay la yor rek. Location attem njaay la yor, ndax dëgg-dëgg njaay jaay la moom it. Dañoo jaayul jëmmu, waaye dañoo jaay njariñ. Njariñ ki nga luye kër gi, jaayoo ko jëmmi kër gi, waaye jariñoo gi nga ko jaay, mu sañ a jariñoo kër gi, jariñoo kër gi wala bitig bi wala lu mën doon. Li ñuy tuddee location boo xam ne moom it ca mujj ga danga koy moom, dangaa luye di fay weer wu ne, waaye ca mujj ga danga koy moom. Li ñuy tuddee location vente. Location vente mooy da ngay luye dara di fay, waaye ca mujj ga danga koy moom. Dañuy ciy déggoo, dañ naan weer wi da ngay fay nangam, buñ demee ba mat nangami weer nag yaa koy moom. Loolu day mel ne dañ la koo jaay rek te di la ko fayloo nànk-nànk. Daa mel ne li ci wuute rek mooy doo ko sañ a jaay yow, ndax moomoo jëmmu ji, moomoo jëmmu ji. Li fekk matut, li fekk matut doo ko sañ a jaayaat yow, ndax moomoo ko. Doo ko sañ a maye ndax moomoo ko, ndax jëndoo ko, dañ la ko luye. Kon mooy jariñoo ko ngay sañ ci diggante boobu fii ak diir bi mat. Bu diir bi matee nag nga moom ko léegi. Loolu tam dimbal la ñu bari. Anam googu mooy tax ñu mën a am kër. Bari na ñoo xam ne anam googu mooy tax ñu mën a am kër, ndax dajale li lu nit mën a amee kër, mu dajale ko wenn yoon rek du yomb ci ñu baree baree bare. Kon lay anamu jàppandal la, jëflante la boo xam ne moom it ak jàppandal mi ngi ci, te mu doon jëflante bu dagan. Am na beneen jëflante it. Kon yee ñu waxoon yépp moom daa aju ci yi nga xam ne rek day mel ne danga jënd te pay gi nag ñu di ko def nànk-nànk, doo ko fayandoo benn yoon, doo ko fay ci saa si, danga koy fay nànk-nànk. Moo xam jënd la, moo xam location la. Am na beneen jëflante bu moom ku soxla dara lay doon, ku soxla marchandise. Te mënu ko jënd ci saa si, ci teew mi teew, mënu ko jënd ci teew mi teew, waaye mu dem ci keneen ku ko mën a jënd. Bu ko jëndee ba noppi nag lebal ko ko, mooy jaay ko ko te du ko fay ci saa si. Loolu moom it jëflante la boo xam dana dimbali nit ñi, ndax niñ ko waxee léeg-léeg nit mën naa bañ a am lim soxla, mën naa bañ a am lu ko mën a faj léeg ci saasi, te mën naa bañ a am ku ko mën a lebal xaalis itam, xaalis bu mu ko faje. Waaye nag ginnaaw lim soxla am njaay la, mën naa dem ci koo xam ne mën naa jënd loola moom ba noppi jaayaat ko ko moom. Bu ko jaayee nag liñ koy fayee mu defal ko ci jàppandal, ne ko na koy fay ndànk-ndànk fii ba nangam, weer wu ne mu joxe nangam ba muy mat. Ginnaaw dafa jënd di jaay nag, ku jënd di jaay dana ci am bénéfice, dana ci bëgg bénéfice, dana ci bëgg bénéfice. Kon bi mu jëndee itam dana ci teg bénéfice am door ko ko jaay. Loolu tam am njaay la moo xam ne nangu nañ ko, te banque yi tënku ci lislaam it dañ koy jëfandikoo bu baax a baax a baax, ndax ñoom sañu ñoo lebal nit xaalis muy fay lu ëpp, sañuñ ko, ndax loolu lislaam da ko nanguwut. Lebal nit bu lay fay fay la lu ëpp la nga ko lebaloon, loolu lislaam nanguwu ko. Moo tax banque yi tënku ci lislaam itam duñ def loolu. Liñ mën a jàppalanteeg nit mooy nit ki bëgg dara, ñoom ñu jënd loola ba moom ko, teg ci seen bénéfice nag, ndax fi la ñuy jaay, jaay ko nag kii ko soxla, defal ko ci jàppandal nag Ne ko na koy fay fii ba nangam ndànk-ndànk. Loolu moom it jëflante la boo xam ne dana jàppale nit ñi, ñi nga xam ne mënuñoo amandoo lu mën a faj seen aajo ji, man mënuñ ko amandoo benn yoon, ñu jaay leen di leen ko fayloo ndànk-ndànk. Ci anam gii nag njaay moom itam njaay muñ nangu la bu fekkee ci anam gi la am. Mën naa doon ne sax ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ñëw, yow mi soxla, ci misaal da ngaa bëgg a tabax kër, ku bëgg a tabax kër te amul lu mu ko defe, mën naa ñëw ci banque islamique, mooy banque buy tënku ci lislaam, man kat daa bëgg a tabax kër gu mel nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Banque bi xayma loolu lépp, bu xaymaa li ko war a tabax mu teg ci bénéfice am, ne ko mën naa la koo defal nga di ma fay weer we nangam ak nangam ak nangam. Bu ko defee loolu ndimbal la ci moom, ndax dana mën a am fu mu dëkk, te bu doon loolu mën naa jafe ci moom, ndax am ko lebal xaalis bu mën a demee tabaxal boppam mën naa jafe ci moom, te amul lu mën tabaxale boppam itam. Te banque bii moom sañu koo lebal xaalis di ca teg dara, sañu koo lebal xaalis di ca teg dara, ndax loolu daa dàqonteeg lislaam, te banque boobu daa bëgg a tënku ci lislaam. Moo tax jëflante boo xam dañ koy faral di jëflante ñoom moom la. Kon bii moom man maa ñëw ne ko dama bëgg nga, dama soxla nangam, dama soxla nangam, bëgg nga jënd ko, boo ñëwee ma tegal la ci bénéfice nga jaay ma ko, nga jaay ma ko nag te defal ma ko nii, defal ma ci jàpp nan daal, ma di ko fay ndànk-ndànk. Banque moom lu ci bari jëflanteem ku koy fay ndànk-ndànk ngay fay, doo fay taas banque bu mën doon. Kon bu dee banque islamique itam danaan da nga naan ko yow yaa yow ñëw ne ko man kat dama bëgg nangam, dama bëggoon nag nga dem jënd ko yow te teg ci bénéfice, boo ñëwee jaay ma ko, ma di ko fayee anam sàngam ba mat. Jëflante boobu itam bu ñu nangu la, te buy jàppandalal nit ñi itam, dana jàppandalal nit ñi yenn yoo xam ne bu du toon buñ ko jaaratoon foofu mën naa jafe. Benn, amoo sa xaalis yow, ku am xaalis di ko leble it ñi koy def ñoom dañ cee teg dara, te loolu daganut, loolu daganut. Bu ko defee nag koo xam ne moom day jënd li nga soxla, moom da koy jënd ba moom ko, teg ci nag bénéfice am jaay la ko, te defal ak jàpp dal ci ni nga koy faye. Loolu ab bunt la boo xam ne buy jàppandal nit ñi la te bu dagan la. Am na lu ñuy tuddee service, ay service day mel ne ay liggéey daal yoo xam ne dañ la koy defal di la ci laaj xaalis. Yooyu itam ndax am na ci yu dagan, am na ci yu dagan, am na ci yu dagan. Lu mel ne nga am sa xaalis yow bëgg koo yónni keneen, yëg ko bëgg koo yónnee keneen, ki dox ci diggante bi di la ko yóbbul, kooku daa am liggéey bu mu la defal. Mooy jumtukaay yi xew rek nga xam ne ci la ñuy jaarale xaalis ci téléphone yi rek. Boo soxlaa yónnee kenn xaalis sa téléphone nga jël rek, am noo def kooko jot wala mën caa jot. Ki la may loolu, loolu mu la may noonu ab liggéey bu mu la defal la. Ndax boo amutoon lu mel noonu da ngay jóg dem ba ca kooka nga jox ko. Mën naa am mu doon ko sori lool, mën naa mu nekk bitim réew sax, mën naa am bu nekk ci réew mi sori na. Lu mën di xew dana am lum lay teg ci coono, ci xaalis ak ay paas ak yooyu yëpp. Ki la teggil loolu lépp nag ab liggéey bu mu la defal la boo xam ne lam la cee laaj ak fay la, ak fay la te dagan na itam, fay la goo xam ne gu dagan la. Loolu ni muy amee ci ñuy wecc ñi fi ñu jaarale xaalis muy dem feneen, Noonu la amee ci li ñuy tudde carte de crédit yi itam loolu la. Carte de crédit yi itam lu mel noonu la. Moom it ak jàpp ak dafa am jàppandal guñ la defal loo xam ne buñ la ko defal toon mooy yow sa xaalis doo ko yor, carte nga yor rek, carte boo xam ne boo demee war a fay da nga koy joxe rek, ñu am luñ def nga kooka mën a fayu xaalisam, te xaalis ma nga feneen. Jàppandal googu moom itam ki la ko defal mooy kel defal carte woo jox la ko, daa defal ab liggéey foofu, moo tax lam la cee laaj moom it ak fay la ci liggéey buum la defal, kon lu dagan la. Yooyu léeg-léeg nit ñi di ci laaj, waaye dañu xam ne yooyu yëpp foofu lay dugg. Mooy ku la defal ab liggéey la loo xam ne bu la ko defal toon yaa koy defal sa bopp, yow ay jóg di paas di yéegi ko wàcc ba dem béréb sàngam, wala bu poste yi am nga dem def mandat, te yooyu yëpp te poste yooyu itam mandat bi nga defal tam ab liggéey la bu mu lay fayuwaat moom it da nga ko ci fay, da nga ko ci fay moom itam. Am na bu service yi jàllee li ñuy tuddee nag assurance. Assurance moom mooy am nu ñuy tërale daal ba nit ki dana am tolluwaay yooyu bu ca tollee dañ koy jàppale ba mu woyof ci moom. Bu jàppale ga amutoon mën naa diis ci moom. Li ñu gën a jege rek mooy faju nii rek, ku dem ci fu ñuy fajoo kër docteur lañ koy fayu, mën naa diis mën naa bañ a diis, waaye léeg-léeg ordonnance moom day diis lool, ordonnance day diis lool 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 léeg-léeg. Léegi nag daañu def ay tëralin yoo xam ne bu ñu ko defee mën naa tax ba ordonnance boobu mën a diis, lañ ca waroon a fay genn wàll gi ngay fay, wala bu dul ordonnance bi itam analyse yeeg consultation yeeg yépp daal lu ci ne la nga ca waroon fay doo ko fay. Loolu nag assurance moo koy waral. Ak li yam ci kii ku am accident la mu waroon a seq ak kam ko seqal, assurance ñëw fay ko, bu ko assurance fayutoon dana diis ci moom. Yooyu yëpp mooy cosaanul assurance. Kon dëgg-dëgg cosaanul woyofalal nit ñi lu mënoon diis ci ñoom la, loo xam ne bu loolu lu mel noonu amutoon dana diis ci ñoom. Kenn ku ne bëgg koo gàddul boppam mën naa diis, ñu am nuñ tëralee noo xam ne nag kenn ku ne bu àggee foofu dana woyof ci moom. Loolu nag lan moo ci dagan, ban assurance moo dagan? Dañuy wax ne am na ñaari xeeti assurance yoo xam ne ñoo gën a fees ñaar. Assurance boo xam ne moom nit moo jóg bëgg xaalis, ndax buntu am xaalis la, buntu wut xaalis la. Nit ku jóg bëgg a wut xaalis moom taxawal compagnie bu assurance am, mu taxawal ko. Bu ko defee nit ñi moo xam wàllu gu mën di doon, assurance ci wàllu yu war lañ koy def, wàllu gu mën doon mu ne wàll gi daal boo ci bëggee da nga ñëw di joxe weer wu ne nangam. Bu ko defee moom dana jàpp ne ñi ci bokk ñëpp buñ dee joxe mën naa am la cay génnaat di dem ca ñoom lu tolloog la ñuy joxe, moom mu am ci bénéfice, moom mu am bénéfice, moom mi ubbi compagnie bi te bëgg ci xaalis. Loolu la ñuy tudde commercial, boo xam ne kon dañ ko ubbi ngir bëgg ci am xaalis. Boobu am na, waaye am na boo xam ne demewul noonu, moom amul kenn ku ci bëgg am xaalis, waaye dimbalante lañ koy tudde. Dimbalante mooy man andi naa, keneen andi, keneen andi, ñu dajale ko ne nag lii ñu dajale nag ñun ñii ko seq, ku ci tolluwaay sàngam ñu jàppale la ci anam sàngam, waaye amul kenn ku ko moom, ñun ñoo ko moom, ñun ñuy joxe ñëpp ko moom. Xëy na danañ sant kenn mu yor ko ñu koy fay, waaye dañuy sant kenn mu yor ko ñu di ko fay, waaye nun ñi dajale sun alal noo ko moom.
Dañ koy dajale ngir ku ci tollu tolluwaay ñu taxawu ko ca. Loolu kon dimbalante la. Dimbalante boobu lañu wax ne moom dagan na, bu demee noonu dagan na. Te li ñuy tuddee mutuelle de santé yi am Sénégal yépp moom noonu la, foofu la dugg. Mutuelle de santé bu kenn ku ci wut xaalis ci ginnaaw bi, ñi ànd rek ñoo ko moom, kuñ cay fay rek dañ koy liggéeyloo di ko fay, waaye du ne bénéfice la bu muy jële ci ñu ciy jële ci mutuelle bi. Kon yooyu moom yépp mën nañ ne dagan na. Beneen assurance bu jëm feneen itam buñ ko doxalee noonu dana dagan moom it, nga xam ne amul ku ne ci ginnaaw ku ci wut xaalis moom di ci wut bénéfice, waaye ñi dajale seen xaalis ñoo ko moom, dañuy wut kuñ ko dénk mu leen ko yoral rek ñu di ko fay, waaye du ku cay am bénéfice. Boobaa moom nee nañ dagan na, te lu baax la itam nag, lu jara fonk la, lu jara fexe ba def ko ci dundug nit ñi, ñu boole ko seenug dund. Bu dee anam yooyu mën nañ ko cee amee, lu baax a baax la, ndax dana woyofal loo xam ne boo ko bëggee gàddu sa bopp mën naa diis. Te bu ñëpp dajaloo nag, dajale ku ci aajowoo rek ñu taxawu ko mu woyof ci moom, boo déggee kenn aajowoo ñu taxawu ko mu woyof ci moom. Lii wone ne jàppalante la, dimbalante la, mooy amu ci kenn ku ci bëgg a jote dara. Man li ma joxe ci mutuelle de santé wala assurance bu demee noonu, bu doxe woon noonu, la ma cee joxe ñaanuma Yàlla jot, ñaanuma Yàlla muy del si waat, sàkkantuma lu ko ëpp del si waat, ñaanuma ko Yàlla, ndax lay tax mu del si waat ñaanuma ko Yàlla. Wéradi mooy tax nga ñu jox la ci, te loolu ñaanoo ko Yàlla. Bu doon ci mel accident, bu dee oto la, accident mooy tax ci misaal, ñaanoo ko Yàlla. Kon lii tax ñu joxaat la ci dara, ñaanoo ko Yàlla. Kon mooy la nga joxe yow, joxe woo ko ngir di ca amee dara, ndax lay tax nga am ca dara ñaanoo ko Yàlla. Kon da nga ko joxe ngir jàppalante, ngir dimbalante, ku Yàlla dogal mu toll ci tolluwaay boobu rek ñu jàppale ko ci. Bii nga xam ne nag nite ko taxawal wala ab kuréel taxawal ko ngir bëgg ci xaalis moom, boobu moom dañ naan daganut. Li tax daganut itam mooy yiñ junjoon ci takk yiñ tënk yiñ junjoon ci wàllu leer gu war a am ci bu jëflante amee ñaari wàll yi, wàll bu ne la muy bokke mu leer, leer googee daa amul ci bu dee assurance bu ñuy wute xaalis la. Ndax kiy wut xaalis moom day mel ne kuy jaay ak kuy jënd, day mel ne kuy jaay ak kuy jënd. Jaay ak jënd nag buy am, la ñuy jaay dañ ko war a xam, la ñuy jaay dañ ko war a xam, njëg ga itam dañ ko war a xam nam toll. Te assurance nag bu ci wut xaalis moom duñ mën a xam loola, ndax man buñ ne maa weer wu ne da nga joxe nangam, te saa boo tollee tolluwaay sàngam ñu defal la nangam, kon day mel li ñuy weccee ñun ñaar xamuñ ko. Man li may joxe xam nañ ko, waaye li ma ciy jote xamuñ ko. Mën naa caa bañ a jot sax, mën naa caa bañ a jot. Nit mën naa bindu ci assurance ba ak dundam jeex te du ci mës a jot dara dara dara. Bu fekkee nag jaay ak jënd la woon, kon day mel ne dafa jënd loo xam ne jotu ci. Bu dee jot it xamut la muy jot nu muy toll, ndax weer wu ne moom dana joxe nangam, waaye weer woowu mën na cee am kii bu rëy jox ko ci lu bare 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 bare, loo xam ne li des ci dundam gépp sax bu doon cotiser du cotiser lu toll noonu. Te jaay ak jënd la, jaay ak jënd nag lu mel noonu war ca am, mooy li ngay jot dañ ko war a xam, li ngay joxe dañ ko war a xam ne nangam la toll, li ngay jotit ñu war a xam ne nangam la toll. Bu dee nag assurance bu ñuy wute xaalis moom day am attey, day yor attey jaay ak jënd, te boobaa nag li ñuy bañ ci jaay ak jënd da cay am, muy lënt gi ñu waxoon ne warta am ci jëflante yi aju ci xaalis yi. Bu dee bee nga xam ne nag du wut xaalis waaye dimbalante la, dimbalante tam yooyu yëpp amu ci, yooyu yëpp amu ci.
Ndax man seen tuumaa jotaat dara, seen tuumaa jotaat dara bañ naan li may jotaat nu muy toll, ndax lay tax ma jot ko ñaanuma ko Yàlla. Bu ma sañoon du ma jotaat dara, bu ma sañoon danaa exposé ba noppi te du ma jotaat, du ma jot dara luy jóge ci loola. Waaye kon dama caa jublu dimbalante, li may def daal def naa ko ngir mu dugg ci dimbalante bi, ku ko ajoo ji dimbali ko ci, bu dee man bu dee keneen, kooku séentuwoo ci loo cay jëlee bañ naan xam nañ num toll wala xamuñ num toll. Kon bu dee assurance bi nga xam ne bu dimbalante la moom buñ mayee la, te ni mu amee ci mutuelle de santé la mën a amee ci yeneen yi itam. Mel na ne ci assurance yeeg yooyu am na loolu moo xam ne weneen waxtaan la, waaye jullit ñi xam ne wax dëgg Yàlla ay réew yoo xam ne moom teeloon nañ cee góorgóorlu bu yàgg. Waaye tubaab bi xam nga dafa jiite àddina si, tëral ay tëralin dem ci wàll yëpp, ba jàpp ne tëralin yooyu mooy yi mën a nekk, te tëralin yooyu am ci lu wuteeg lislaam. Li jaadu ci jullit ñi nag mooy ñu fexe ba la ñuy dabu ca tëralin yooyee ñu mën a fexe ñoom ba tëralin wu dëppoog lislaam wu ñuy mën a amee la ñuy dabu fële, bu leen di may la ñuy dabu fële. Loolu mooy jur banque islamique yi. Mooy banque rek moo fi nekkoon, ñu jàpp ne banque moom nii rek lay liggéeyee, da nga ñëw mu lebal la, boo koy fay mu teg ci dara, wala nga ñëw def fa sa xaalis épargne mu la ci tegal dara. Te loolu ñaar yëpp doon loo xam ne daganut. Jullit ñi nag ci ay réew ay jamono ñu bari jóg nag ne nañ seeti pexe yu ñuy def ba tër ba sampi banque yoo xam ne dañuy tënku ci lislaam, te nit ñi li ñu wut ci banque yi dañ ko fa mën a amee wala lu ko ëpp sax. Loolu la ñu war a def tam ci assurance yi fi mu ne nii. Am na réew yoo xam ne am na fi mu koy tàmbalee am, waaye suñu réew yi itam war nañ cee góorgóorlu ci wàllu boobu, fexe ba assurance itam ginnaaw nee nañ bu dimbalante bi moo baax waaye bu commercial bi baaxut, lañ fexe ba am ay assurance yoo xam ne yu dimbalante lay doon ci wàll yëpp, ba ci wàllu oto bi nga xam ne moom dañ koo farataal, état bi moo ko farataal ba kenn ku yor oto ku ne wala oto bu ne da ko war a am. Boobu tam war nañ cee fexe ba mu am ay assurance yoo xam ne yu lislaam nangu lay doon te mën naa nekk. Yooyu nag boroom xam-xam yeeg boroom alal yi ñoo ci war di jàppalante, ndax alal itam ku ko am am na bunt yoo xam ne boo ko ci dugalee tuyaaba ja nga ci am day gën a rëy. Bu mel ne lii ku ko defoon, bu fexoon ba taxawal assurance boo xam ne bu mel nii la, la nga ci amee ci tuyaaba mooy fànq li ngay fànqal nit ñi loolu islaam nanguwul, nga may leen bunt buñ mën a defal lu islaam nangu, la nga ci jële ci tuyaaba kenn du xam nu mu toll. Mel ne banque islamique yooyu ñu ko fexe ba indi ko, lañ ci jële ci tuyaaba kenn du xam ne ñu toll, ndax fexe nañ ba fànqal nit ñi ñuy def lu leen seen diine tere, di def lu dëppoog seen diine, te di ca jële la nit ñi dabbu feneen. Wàllu assurance itam war nañ cee taxaw ci loolu. Xam naa mi ngi am benn benn ci réew mi xëy na, waaye war nañ cee taxaw ba xeeti assurance yëpp ñu mën koo am ci anam gu dëppoo ak lislaam. Li taxoon ma naan sëñ Soy mu xamoon mooy féete fii, xam naa bu féete woon fii dana gën a mën a wax lu gën a leer ci yooyu yëpp. Waaye daal wàllu assurance moom war nañ cee góorgóorlu ba di ci taxawal yu dëppoo ak lislaam, ndax li ci dëppoo ak lislaam moom mooy yii nga xam ne amul ku ci wut xaalis ci ginnaaw, amul ku ci wut bénéfice, waaye ñi dajale rek lañ dajale dañ koy di ak dimbalante lay doon seen biir rek. Ni mu fese ci mutuelle de santé yi noonu la waroon mën a fese ci yeneen assurance yëpp itam, ndax war da cee mën a am moom itam. Yooyu kon mooy yiñ tudd ci jëflante yu aju ci alal te dagan. Am na tuuti ñuy tudd rek yoo xam ne daganut, lu ci aju ci njaay am na ci, lu ci aju ci assurance it am na ci. Assurance am na xam sax ñu ko wax ba noppi sax. Bu dee ci njaay, am njaay waxuñ moom njaay mi am lu ñuy tere, loolu moom njaay mën doon bu amee lu ñuy tere ci biir rek du baaxate, mooy naxe bu ca amee naxe wala wor wala nëbbu sikk, Loolu lépp mën naa dugg ci naxe sax, yooyu bu ci amee rek moom du baax. Waaye yéen ak jëm ñi jëflante bi topp la ñuy wax, mooy liñ naan nit ki di jaay lum amut, di jaay lum amut, di jaay lum amut. Loolu dañ koy tere, te lu mën a nekk la. Nit ki mën naa jaay lum amut. Daan di joxe misaal rek ci ñi ne ci marché yi. Fan yi maa ngi doon laaj mu tudd, am ñu ne ma nuuru la ci wax, foog naa nuuru ñoo xam dañu ne ci marché bi di dogale ñi bëgg a jënd. Da nga bëgg nangam, waaw, mën nañu waxaale ak yow ba jubóog yow ba mel ne kon yéen seenum njaay sotti na te amu ko, bu noppee door dem wuti ko nag. Loolu dañ koy tere, ndax jaay nit ki jaay lu mu amut la. Lim manoon mooy ne leen loo bëgg nga ne nangam, mu ne loolu de mën naa am, mën naa am de, mën naa am ci nangam ak nangam ak nangam, ci nangam daal ngeen mu ne la mën naa la ko, mën naa ko wuti jaay la ko nangam, mën naa koo am jaay la ko nangam. Nga xam ne kon jaayeegu la, jaayeegu la. Boo nangoo kon day mel ne dig na la, dalaa dig na dana la ko jaay rek. Kon bu demee jënd ko nag ñëw jaay la ko, boo dara ñëw ci. Waaye bu waxaale ak yow nag ba mu sotti mel ne moom njaay mi dog na léegi, dalaa joxagut, da ngeen a joxan, da ngeen a jox, ku nekk daa joxegut la mu war a joxe rek, waaye jubóo ngeen ba noppi njaay mi dog na, loolu moo du dagan, ndax dafa jaay lu mu amut, dafa jaay lu mu amut. Loolu yonente bi moom moo ko tere ci ay anam yu wuute. Kon nit ki di jaay lu mu amut dañ koy tere. Am na itam li ñu waxoon léegi ci soxla xaalis, waaye xam ne mënut am xaalis, mënut am ku ko lebal, mu dem jënd am marchandise ci anam gu jàppandi, jaaye ko lu yées la mu ko jënde woon ngir am xaalis bi mu soxla woon. Nee nañ bu fekkee ki mu ko jaay ak kam ko jënde woon sequñ dara, boobaa dagan na. Fii nag moom dañuy seq dara moo du dagan. Fii moom nit ki day demee noonu, moom it day bëgg xaalis ñëw ci, te loolu moom dégg naa ci taax yi moom danay dal commerçant yi nga xam ne xam naa seen yërmande demul noonu. Dégg naa dañ ci noggutu salarié yi ñi liggéey ñu leen di fay weer. Comme kuy liggéey ñu koy fay weer moom daanaka weer bu matee, bu fayoo bu matee 5 fan rek jeex na, ndax la ci ëpp bor la woon bu mu fayee, te da tàmbaliwaat duggaat ci bor. Ñoom noonu la ñuy doxee, bor yi jiitu rek, bor moo leen di jiital. Nga xam ne kon buy fayu bu ci tegee 5 fan rek dana ajowaat lépp. Commerçant boo xam ne nag yërmandeem demewul noonu, bu ñëwee moom bëgg xaalis, mu ne ko ah xaalis di wax dëgg yàlla xaalis moo leb ne moo ma koom, waaye nag am naa fi kii boo bëggee, am naa fi frigo wala nangam yoo xam ne boo bëggee mën naa la koo jaay, mën naa laa may sax nga toog ñaari weer door maa fay, wala nga fayee ma ko nii weeru da ngeen fay ma nangam. Te xam na ne moom soxlawut loolu, moom it amul pexe mu jël ko. Am na ñu dégg naa seen wow xol moom àgg na ci day jàkkaarloog yow bi ne ko jaayee ba noppi, jàkkaarloog yow ne la ah boo bëggee dama naa ko jënd ci nangam ci lu yées, jaay nañ la ko 200 000 ci misaal, yow war a fay fii ak ñaari weer wala ñetti weer, ba noppi la ah boo bëggee dama jënd, mën naa ko jënd ci 175 000 loolu yu mel noonu. Yow xaalis nga bëggoon nga jaay ko ko, nga jaay ko ko. Loolu moom mooy anam gi ñu tere, mooy ki ko jaay moo ko jëndaat ci moom. Boobaa day mel ne rek da koo lebal 150 000, ndax moom 175 000 la ko jox, te buy fay fay 200 000. Loolu la rek, waaye man dañ koo mbubbale ne rek, waaye loolu la, ndax moom moo ko jaay ci 200 000, Moo ko jëndaat ci 150 000. 150 000 da ko joxe moom ci saasi, te 200 yi dañ koy fay bu ëllëgee. Day mel ne kon daal leble 175 wala 150, ñu koy fay 200. Am na ñu koy defe noonu. Am na ñoom xëy na amuñ yërmande dëgg la, waaye seen xol tam àggut fenn fi ci wow. Boobaa ñoom buñ la ko jaayee ci 200 000, dañ lay bàyyi. Am nañu ay ndaw yu ne ci bunt bi yoo xam ne ba seeni ndaw lañ, booy àgg ci bunt bi ñu ne ah sa fii xanaa jaay doo ko jaay, nga ne ah man de xaalis la bëgg wax dëgg Yàlla, dañu ko lebal léegi, waaye ah man nañ ci nangam de, ba tey wax la 175 wala 150 000, te fekk moom moo leen yebal, moo leen yebal, moom lañ koy jëndal. Ba tey ñooyam mooy moo la lebal 200, 150 000 wala 175, te booy fay fay ko 200. La ko wutaleeg bële ci la jaay du moo jëndaat ci yow, moom ñaar yu wuute la. Moo tax dagan na kay yoonam nekku ci, kala jaay yoonam newu ci, ndax mu jaay la rek la seq ak yow, bu mu la jaay jeex na. Kii ko jëndaat ci yow itam jëndaat gi rek la seq ak yow. Moo tax ñaar yëf la yu bokkul yoo xam ne moom ñaar yëpp a dagan. Nit sañ naa jënd jaaye lu yëpp lañ jënd, nit sañ na ko. Nit sañ naa jënd dara jaaye ko lu yées lañ ko jënde, waaye fii la baaxewut, ndax fii moom kenn ki la moo tax. Kon day mel ne kenn ki moo la lebal te booy fay fay lu ëpp lim la lebaloon. Loolu moo tax moom moo tax baaxul. Bu dee njaay mi itam yi ñuy tere bokk na ci li ñu wax léegi ne jaay nit ki jaay lu mu amut, waaye nit ki itam jaay aw ñam wum jotut, wum jotut, wum jotagut. Ñàkk a jot nag firiwul ñàkk a am, moo ko moom waaye jotut. Jënd na aw ñam ba moom ko waaye jotagu ci. Bu dee aw ñam moom dañuy tere ku ko jaay sa jotagu ci, sa jotagu ci. Aw ñam lu ñuy lekk, moo xam ceeb ak dugub ak yooyu la, wala xeetu fruits yi la, wala légumes yi, wala yëpp rek. Loo ci xam daal nit ki moom na ko waaye jotagu ci, dañuy bañ mu jaay ko li fekk mu ciy jot, da ciy jot ba noppi la ko jaay. Am na ba tey ci li ñuy tere ci njaay it, jaay lu mel ne ak jur, jur gu ëmb, xar mu ëmb wala nag gu ëmb wala yu mel noonu, ku jaay ëmb bi, jaay ëmb bi wala jënd ëmb bi, loolu dañ koy tere. Ndax xam la ñu waxoon ci lënt da cay am, ñàkk xam, ñàkk leer da cay am, xamuñ lan la, xamuñ ndax dana andi bakkan wala du andi bakkan sax. Kon jënd ko wala jaay ko dañ koy tere. Sàkkantuma nag loo xam ne àggagul ci nekk ëmb sax far, ne sa xar mii bu amee doom jënd naa doom jooju. Yooyu léeg-léeg xëy na xel yi du ko nangu, waaye ñu ne ci sàmm, ñi sàmm moom danañ def yu mel noonu, seen diggante dañ ciy def yu mel noonu, muy di jënd ab ëmb wala jënd sax lu ñu ëmbagul sax far, lu ñu ëmbagul, naan bu amee doom wala bu amee doom ba amaat doom, kon loolu xam moom ëmbaguñ ko sax. Yooyu yëpp dañ koy tere. Ak nag li ci mujj ci ginnaaw waxoon nañ assurance bi nga xam ne assurance commerciale la, dañ koy tere moom, ndax ci jaay jënd lay dugg, te li ñuy bañ ci jaay jënd da caa am, muy ñàkk leer lënt, moo tax ñu koy bañ. Li mujj fii nag mooy carte. Jëflante bu aju ci alal la. Carte moom buñ ko waxee ko nit danaan waa loolu luñ ciy wax, carte gi ñëpp xam nañ ne moom, ñëpp xam nañ ne daganut, waaye dafa am carte bu fees ak carte bu feesut. Carte bu fees ñu tudde ko carte, ak carte bu feesut ñu ko tudde ko neneen.
Te li am solo nag mooy du tur yu amul solo, tur nuñ tuddee mbir amul solo, waaye li mu doon dëgg-dëgg moo am solo. Kon mooy carte, duñ ne luñ tuddee carte mooy carte, waaye li ko doon rek moo ko moom la. Li ko doon nag mooy lépp loo xam ne nit day joxe, day génne ci alalam, keneen génne, keneen génne, yooyu ñu génne ñu dajale ko, am nuñ def ba am kuñ jox lu ëpp lam joxe woon, am ku ñàkk lam joxe woon, te benn liggéey amu ci, benn liggéey amu ci. Ki am lu ëpp lam joxe woon amul benn liggéey bu mu def, ki ñàkk lim joxe woon tam amul benn liggéey bu mu def. Moo tax tubaab yi di ko tuddee jeu de hasard. Li ñu tuddee hasard la rek, hasard la rek, mooy loo xam ne teguwut ci sabab, lu dul daa daje nii rek. Moo tax ñu naan sens la, ñu naan sens rek, sens la rek. Ki ñàkk, ñàkk sens rek moo tax mu ñàkk. Ki am lu ëpp lam joxoon tam am sens tax mu am, waaye du benn liggéey buñ def. Loolu mooy carte, ak nuñ ko mën di tudde, ak nuñ ko mën di mbubb muñ ko mën di solal. Moo tax yu fees yi moom xamees na ko, xamees na ko. Ba yu mujj yi defoon naa ko waxtaan wu jëm ci li daal ci carte ci boppam rek at yële weesu bi ma noppee ñu ne ma nag daanaka xale yëpp yëpp ci lañ nekk, naar bi li ñu naan naar bi ci lañ ñëpp nekk. Xale lañ ko wax, waaye dégg naa mag ñi sax ci lañ nekk naar bi. Te carte la, ndax mooy teg yi ñu daan teg ci ay fas ak ay yooyu rek, teg ci ñuy rawante mbaa ñuy njëkkante mbaa ñuy manante, kii teg ci kii, kii teg ci kii, yow mi teg amul benn liggéey boo def, te kee gañe ngi Yàlla dogal ki nga teg gañe, wala kee Yàlla dogal ki mu teg gañe, mooy hasard bi, mooy chance bi rek. Loolu carte la. Waaye yi yeneen yu am yoo xam dañ koy faral di laaj it, mooy yoo xam dañ lay wootaloo ci numéro rek, laaj la laaj bu yomb boo xam ne ñëpp ko mën a am, ñëpp ko mën a tontu. Nee na ñi tontu laaj yooyu ci seen biir la ñuy defee tirage. Bu ñu defee tirage, nit mën naa gañe nangam, nga xam day mel ne neexal daal, day mel ne ab neexal la, waaye ndax yow da ngaa woote téléphone rek, néewuñ ne da ngay teg nangam. Waaye nag li tax mu mën a doon carte mooy bu fekkee téléphone bi ñu la wooteloo fayoo ci liñ baaxoo fay ci ab woote rek, ab woote rek xëy na ay 60 francs xëy na wala yooyu lay doon liñ ci war a fay, wala bu dee SMS la lañ ci war a fay moom it. Bu fekkee nag fayu nañ la ca lu ëpp liñ ci war a fay, lu mel ne loo xam ne 60 francs lañ ci war a fay minute bi, yow ñu fay la 2000 francs ci minute bi, wala SMS waroon doon ay 20 francs, yow sa SMS doon 60 francs. Loolu kon buñ ne laa jox la laaj boo xam ne ñëpp ku ma tontu, ne la nag ñi tontu tontu yu baax ñoom lañ defal tirage, mel ne daal ku gañee ñu neexale ko nangam. Dëgg-dëgg yow li nga fay ci sab woote mooy sa teg, mooy teg gi nga teg ci carte gi. Li nga fay ci sab woote mooy teg gi nga teg ci carte gi. Li nga fay ci sa SMS mooy teg gi nga teg ci carte gi. Mooy kon carte la guñ nëbbu rek, carte la guñ solal mbubb meneen. Bu doon ne li ñu war a fay ci woote bi nga fay wala ci SMS moom nga fay, boobaa du carte moom, ndax bu fekkoon ne keneen nga woo itam loolu ngay fay, bu doon keneen nga yónnee SMS itam loolu ngay fay. Ginnaaw da ngay jokkoo ak ñoom, mënoo ñàkk a jaar foofu, kon boobaa moom du doon carte. Waaye buñ ci fayoo lu ëpp lu ñu war a fay moom mën nañ ko jàpp carte, ndax la ëpp day mel na mooy sa teg boo teg rek. Buñ defee tirage moom it chance ñëw, kii gagné kii perte, hasard ñëw, kii gagné, hasard ñëw, kii perte. Kon sëñ Sohaybu, loolu moom laa tënkoon. Ni ma ko waxee woon nag, xam naa fii itam niñ tëralee sax, waaye wax dëgg Yàlla moom sa kàddu moom kii na fi daal, waaw. Waaye niñ tëralee yëf yi nag xam naa ne bokkut ak ni ñuy kiyee, waaye wala boog nga wutal leen beneen liste boo xam ne dañ ci waxtaan ak ñoom daal, foog naa ne baax na. Maa ngi jéggalu ñëpp nag. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna.
Mënuñu woon a tëralee nu gën nii ñu tëralee. Waxtu ji jot na, leer na, macha Allah. Mel na ne itam liñ bëggoon a jottali mbokk yi, wala boog li waa daayira bi bëggoon mu leer, leer na ci anam gi mu gën a jote, ndax mel na ni waxin wi laajut kenn di am niveau ci mbir mi. Wax ji leer na leeraay boo xam ne yaakaar naa jarut sax jaaraat, ndax soxlawut njàng mu xóot ngir dégg li suñu Cheikh naa doon wax. Daf naa jegeel na ko lool ba mu jege ñu ngi ko doon waxal. Xam naa ngir ñiy topp wala ñi yeex a tàmbalee topp waxtaan wi, ci njàlbéen gi sëñ Cheikh naa leeral na xeeti jëflante alal yi am, comme ni nga xam ne noonu lañ ko miine ci waxtaanam, muy leeral xutba bu leer boo xam ne da ngay topp rek ànd ak moom di teg sa baaraam ba mu jeex. Ci biir xeeti jëflante yooyu dégg nañ ci mu tudd jënd ak jaay ci xeet yi mu amee yépp rek, moo xam da ngaa jënd jaayaat wala da ngaa jënd luwe, mooy da ngaa jënd jaay manfaa bi. Tudd na xeeti sharikaat yi am yépp itam, société yi, leeral na ko leeral leen wu jot woo xam ne jarul jaaraat. Tudd na sax lii ñuy wooye tey mandat d'investissement, nga xam ne dama lay jox sama alal nga liggéeyal ma. Loolu jaar na ci jaarin wu leer a leer. Ci gàttal gi itam bi mu tuddee yooyu ba noppi, leeral na ne nag yooyu yëpp li tax mu dagan, jëflante yooyu yëpp li tax mu dagan, ay suruut la yuñ ci teg yoo xam ni bi ci njëkk mu tudd ko mooy li ngay jëflantee nga moom ko, baa ñu jox la sañ-sañut nga mën cee jëflante. Loolu tudd na ko ci. Tudd na itam li ñuy wooyee ak ay lënt wala aleya, mooy rek jëflante bu defee leer. Am na nag lu mu tudd bàyyi loo ñu ci xel lool ci xeeti société yi, te mooy ki am ak ki man ñu bokk liggéey. Ñu koy faral di jànge ci daara ja xiraat wala mudaaraba. Loolu insisté na ci lool. Li tax mu insisté ci tam mooy nañ xam ni daanaka mooy benn ci xeeti jëflante yi nga xam ne moo nuy may ñu mën a alal ji mën a tasaaroo, bañ a nekk rek duula baynal aghniyaa yi minkum, ni ko suñu borom di waxe. Ndax gëstukat yi dañuy wax ne alali àdduna bépp boo ko boolee, ñi nekk ci seeni loxo ëpp 10% ci waa àdduna bi. Kon bu ñu du àndandoo di liggéey rek dina jafe ci ñenn ñi. Day mel ne ñi am rek ñooy gën di am, ñi ñàkk di gën di ñàkk. Moo tax jëflante la boo xam ne xaw naa tumuranke léegi, ñu ngi leen day gën a tumuranke, gënoon naa yaatu ay jamono ci ginnaaw, daa mel ne gënoon naa yaatu. Léegi nit ñi wóolonteetuñ ba jëflante yooyu xaw a tàmbalee réer. Loolu insisté waat na ci, def naa dina am solo itam xeeti jëflante yooyu di dellu si waat. Tudd na itam ci jëflante yu bees yi nga xam ne ñu ngi koy jëflante yu baree bari yoo xam ne day wane ne mënta ñàkk ñu am ay institution financière yu dëppoog l'islam. Ndax tudd na ijaara ci anam gi mu ko tudde, ci ijaara immobilier masalan. Xam nga kiy liggéey comme ni mu ko waxee di ab salarié ñu koy fay salaire, mu bëgg kër, bu ko bëggee dajaleel boppam mën na ko yeexaam lool, waaye ab banque mën na ko koo tabaxal, mën naa tabax kër gi moom ko, tabax jënd suuf tabax moom ko, def ci turam, luyee ko ko moom, mu koy fay ca mujj ga mu jaayee ko ko njëgg yomb. Loolu dina ko yombalal gaaw gee am, te xëy na la muy la cay dolliku moo koy mooy ëpp ci moom njariñ bu xaaroon fii ak 20 at wala 10 at ngir dajaleel boppam lu mu ko defee. Loolu moom la ci tuddee lu mel ne bay'ul murabaha biñ miin, ci jënd dara jaayaat ko teg ci bénéfice. Tudd na ba tudd assurance ci anam yi mu amee, leeral ci lu am solo itam mooy assurance commerciale moom da ngay jënd ñu lay jaay loo xam ne dañ naan la bu nangam xewee dinaa la ko jox. Loolu mooy xarar bi ci am, li ma lay jaay daal nangamay xew ma doog la koo jox. Loolu nag jafe-jafe la, dama lay jaay sama oto bii waaye diw ma tukki woon saa bu ñëwee ci la koy doog a jox, waaye yow da ngay fay léegi nii. Loolu ku ne xam na ne ci mabaadi yi gën a suufe ci wàllu jënd ak jaay duñ nangu loolu. Waaye nag am na badil comme ni nga ko waxee, te mooy at ta'min at takaafuli aw tadaamuni. Ci jeexintal bi bàyyiwaat nañu xel lu am solo loo xam ne moo ñu yóbbuwaat ca qaida amma ba mu tàmbalee woon, te mooy li cosaan ci jëflante ci wàllu alal mooy dagan, lépp a dagan ba mu def luñ tere, te fi ñu tere mooy alxuraan ak sunna. Moo tax day am solo yiñ tere te mu jeexale ko waxtaanam ñu takk ko bu baax a baax.
Ba fu ñuy jëflantee di ci wàllu alal ñu di ko yóbbaale, lu mel ne jaay loo moomut te mu tasaaroo lool ci marché bi léegi, lu mel ne bay al ayna nga xam ne mooy wax na tàqale gi ko tàqale bay tawarruq ci anam yu leer ak yi mu daanele ci wàllu carte yi. Kon suñu Cheikh naa sant nañ bu baax a baax ci waxtaan wi. Mel na ne tëralin wii mën nañu woon a am bu ko gën, ndax masala mi moom masala fiqhiya la, te ab faqih rek moo ko mën a waxtaane. Sant nañ ci bu baax ci jotal bi ni mu leere ci turu daayira Muqaddamatul Xidma. Ñu ngi la ci sant bu baax a baax, di sant mbokk yi ko àndoon ak ñun ñëpp, di wax ne suba itam ci waxtu wi nga xam ne ci lañ tàmbaloon waxtaan wi ñuy amal mooy dawrul mar'a fil muridiyya, te mooy taxawaay bi jigéen am ci yoonu murid. Loolu Serigne Fallou Bousso Tambal moom lañ koy àndal incha allah ci waxtu wi. Képp koo xam ne jotam may na ko ko rek mu teewe ko incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyoo tey ziar, di jiital nuyoo yi ak ziar yi ci kilifa barab bii, ci kilifa yoon wi yëpp, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu boroom gën koo yàggal te wéral ko lool ci barke sëriñ bi, te may ko mu yeggale ay naalam yi mu naalal sëriñ bi yëpp ci dëkk bi ak ci réew mi ak ci diina ji. Bu loolu wéyee, comme ni ñu ko baaxoo di amale ci nosek daayira Muqaddamatul Xidma bu am solo bii di taxawal jataay yi dundal weeru koor fii ci jumaa ji, ñu dellu siwaat tey ci jataay yooyu, indiwaat beneen tomb boo xam ni ñu ngi ko duppee al muamalat al maliya ma yajuuzu minha wa ma la yajuuz, mooy jëflante ci wàllu alal, li ci dagan ak lu ci daganul. Muy itam bu amaam solo boo xam ni waxtu yëpp lañ ko war di waxtaane, waaye mel na ne ji ñu toll moo ci raw. Ki ñu koy defal itam di mbokk mu ñu xam ci jataay bii, jataay bi xam ko lool, moom itam mu xam jataay bi lool. Yaakaar naa du jar xamle Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, du jar xamle, xanaa dañuy ñaan suñu boroom baril ay kemam te barkeel seen xam-xam ba lépp li nga xam ne itam yéene nañ koo liggéeyal sëriñ bi, suñu boroom may leen gudd fan bañ mën koo defal, bañ mën koo def ni ñu ko bëggee ci toolub xam-xam bi nga xam ne ci lañ nekk di liggéey. Suñu boroom guddal seen fan ba liñ ci nam ma liggéeyal sëriñ bi lépp ñu defe ko niñ ko bëggee. Kon tomb bi mbokk yi tomb la bopp, mel na ni ñépp ko war a yittewoo, ndax jamono lañ toll joo xam ni mel na ni ñépp koo seen rek faw munta ñàkk jëflante ci wàllu alal moom, ak moo xam ku koy jëflante, ku koy def muy ab liggéeyam la, moo xam ku ko liggéeyewut, waaye jëflante ci alal daa mel ni kenn mucc ci, kenn mënu cee mucc. Ndagam noonu la demee nag, jullit bi moom warugar la ci moom lépp lu muy def mu xam li ci dagan li ci daganut, mu xam itam fu ko ci sariya yamloo ak fu mu ko ci boyal. Kon waxtaane tomb boobu lu am solo la, loo xam ne xëy na suñu Cheikh naa bu ci ñëwee ci solo waxtaan wi dana gën a leer incha allah. Waxtaan wi itam mbokk yi day séddalikoo ñetti tomb rek. Tomb bu njëkk bi mooy fàttali it solo soo xam ne tomb bii ñuy waxtaane amee na ko solo, muy li dagan ak li daganut ci jëflante ci wàllu alal. Ñaareelu tomb bi nag mooy ñëw ci li dagan ci jëflante ci wàllu alal. Ñetteel bi tam comme ni ngeen ko xamee ci thème bi mooy li ci daganul lu mu doon. Def naa loolu bu leeree rek thème bi leer incha allah, li dagan ci jëflante ci wàllu alal ak li ci daganul, ba bépp jullit boo xam ne jógati na ngir jublu jëm ci te mënu ci ñàkk jëm muy jëflante ci wàllu alal, ñu mën a xam liñ ci sañ ak liñ ci sañut. Loolu rek mooy gàttal bi. Kon xam naa ni ki nga xam ne mooy def waxtaan wi mate na ko.